فاز الذين حافظوا على سيام زين بي أغلق باب للإيام. فاز الذين حافظوا على سيام زين بي أغلق باب للإيام. فاز الذين.
Kon loolu yi li ma waxoon léegi nekkul di lim teggin yi dox diggante nit ki ak boromam, waaye ñàkk lay ay ñàkk teggin ci la tudd 20 mbir ak nangam yoo xam ne boo fexe ba mucc ci mën a mucc ci yu bari. Bi mu demee nag bay dugg ci teggin yi war a dox diggante nit ki ak nit ñi, te loolu moom la tas leeral ko ci téere bi ñuy tudd Nahju Xadaayil Haaji. La teggin ya mu cay wax mooy yi war a dox diggante nit ki ak doomu aadama yi. Loolu moom lu ci ëpp def ko détail, moo tax mooy tomb yooyu yi may tudd, yi ma ciy tudd mooy gën a gudd yi ma tudd ci tomb yooyu ñu weesu, ndax de moom dalaa wax rek lay ay ñàkk teggin, tudd ci 20 mbir ak nangam yoo xam ñàkk teggin la diggante nit ki ak borom, waaye boo jaxasee mucc mën a mucc yu bari. Lay ay teggin ci diggante nit ki borom nag loolu dund lu ñu mën a lim. Kon ñu dugg ci teggin yu feeñ yi nga xam ne moo war a dox diggante nit ki ak Yàlla, te julli yi ak koor yi ak sikar yi yu baax yi lu mu bari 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 bari, li fekk melokaan yi ñëwagut rek résultat bi ñu soxla amagu ko. Melokaan yooyu muy doxal ay teggin si diggante sa borom, doxal ay teggin si diggante ak seen borom. Te sëriñ bi njëlbeen bi mu wax ni la ci jëkk mu tënk ñetti baat ni tariqatul adabi rahmatu saghir kal abi wal ummi wa tawqirul kabir wa ja'lu mislika ka nafsika sawa. Yërëm gone ba mel ni woy juram wi ko jur, mag mu ne nga wekk ko ba jàppee ko ni sa baayu bopp, sa moroom mu ne nga jàppee ko ni sa jëmmi bopp. Loolu daf ko wax ba noppi nag leeral nan lañ koy defee ci biir. Ba muy leeral noonu yërëme gone, dafa wax ne gone na ko yërëme, bul ko dencal dara, yépp yiw woo xam ne lii aw yiwam la, mu yiwu àdduna mu yiwu alaaxira, bul ko ko dencal, da nga am ci moom yërmande ba jox ko loolu. Waaye yërmande mooy lan? Lan la borom xam-xam yi tuddee yërmande? Yërmande yëg-yëg la buy nekk ci xolu nit ki, muy yéene njariñ, yéene jariñ nit ki ak yéene mu mucc ci lor. Nga xam ne loo xam ci njariñ rek yéene nga ko, lor it yéene woo ko ci dara, la ngay bëgg mooy mucc ci lor yépp. Yëg-yëg boobu nit ki yëg ci xolam, loolu la ñuy tuddee ar-rahma. Moo tax nit ki mënta nekk raxiim mukk mukk te du ginnaaw bu amee yëg-yëg boobu da lam ca man lépp daf koy def. Ginnaaw boo amee yëg-yëgu yéene nit ki njariñ, yéene mu mucc ci lor, la nga man ci lu ko may njariñ lépp da nga koy def, la nga man ci lu ko musal ci lor lépp da nga koy def. Lu ko mooy deesu ko tuddee yërmande, lu ko mooy yëg-yëgu kese bi du nekk yërmande. Bokk na ci yërëm gone yi, gone bi nga jëflante ak moom jëflanteen woo xam ni du la ragal waaye daf lay bëgg. Jëflante ak moom jëflanteen woo xam ni du la ragal waaye daf lay bëgg, dana la wormaal bëgg la. Loolu bokk na ci rafeti teg. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan romb xale yi mu nuyu leen, daf daan kaf ñoom, di sëgg sax ñaari sëtam di war ci kaw, di dàq la ni ku war seen gileem, mu naan leen ni'mal jamalu jamalu kuma, am ngeen gileem bu baax, seen gileem bi amul morom. Dañuy war ci kaw di dàq mel ni ku war ci seen kaw fas. Waaye loolu lépp nag dañuy bëgg ci nit ki mu koy jëflante digganteem ak gone yi. Weg mag, sëriñ bi détaillé ko. Mag nag day ñetti mag. Fa am koo xam dafa la mag ci ay at, am ku la mag ci xam-xam, am ku la mag ci daraja ji ko Yàlla jox, daraja ji ko Yàlla jox. Ñett ñëpp nag diine dafa bëgg nga war maa leen. Ku la mag ci ay at, kii daf laa mag ci xam-xam, kii daf laa mag ci daraja ju ko Yàlla jox ak ndénkaan yi mu ko dénk. Bu ko defee njàngale mi ci sëriñ bi jàngale ci nooy wormaale mag mi la mag, bu la magee ci at képp, bul toogandoog moom ci kaw lal, bu lal bi de benn bàyyee ko ko te toog ci suuf.
Naka noonu boo toogee moom nga bañ a toog sës rëkk ci moom, loolu dëddu ay teggin, sës rëkk ci moom ba xaw ko xattal, loolu dëddu ay teggin. Boo toogee ak ku la mag nga bañ a toog moom ci kaw lal bi ba noppi bañ a sës rëkk ci moom, waaye nga daan ko may ko distance, loolu sëriñ bi ko digal. Waaye ba tey muy wax yet ni boo toogee nekkee ak ku la mag ba aw ñam ñëw, aw ñam fexeel ba bul jëkk a soññe, bu dee ak naan bu ko jëkk a soññe na nga ko bàyyi ci loxoom ba mu joxe ndigal moom. Waaye mu ne it lëgën ca ñam wa it dee ko ko bàyyi, lëgën ca ñam wa dee ko bàyyi. Waaye nag wolof yi nag ci sunu mbaax nag dañuy àgg ci isaar googu, dañuy àgg ci buñ bokkee kilifa nag bëgg a dagg lépp di ko tegal, te dagg boobu it maanaam dana am ñum gënal waaye gënalul ñëpp. Moo tax day mel ni bi la sëñ bi ne na nga ko li gën ci ñam bi na nga ko ko jox, waxul rek ni dee ko dagg tegal ko. Bu fekkee ni mag la moo xam ne dagg jafe na ci moom nga dagg ko tegal ko, loolu kenn bañu ko. Waaye nag am na nu muy demee nga ñàkk koo dagg moo koy gënal, ndax mën naa am loolu dana ko xatal te du la ko mën a wax. Loolu lu am lu mat bàyyiwaale xel la ci biir njàngale mi, ndax bu ne na nga ko li gën ci ñam bi na nga ko ko tànnal, nga jàpp ne kon da nga fi war a dagg di ko tegal di ko dagg di ko tegal, mën naa am doonu lu gënal ñëpp. Loolu it daa mat di bàyyi xel. Bu dee mag moo xam ne dagg jafe na ko nga dagg ko tegal mu baax, waaye am na ko lay teraanga si diggante moom mooy nga ëffal ko rek te bañ koo dagg di ko ko tegal. Waaye mu ne du ay teggin it si diggante rek ku la mag nga toog tàllal say tànk mu jëm ci moom, loolu moom suñu borom defal na nu murid yi day mel ni dañ koo yaruwaale di ko doxe, tàllal say tànk mu jëm ci moom. Waaye bu ko ni jàkk yëpp di ko jàkk di ko xool, loolu yaroon na ci mag ñi ba àgg ci dañu daan bëgg sax nit koo xamante ne kooku daanaka xamul ci li muy def dara, moom ñëw ni jàkk sëñ bi di ko xool ba buñ génnee mën leen ko leer. Waaye lu ci ëpp bu ñu mësaan jotaay ak moom, ñu ci bari ci mag ñi mënuñu laa wax dëgg dëgg nu mel, ngir teggin yii lañuy jëfandikoo. Lii mu jàngale rek ne bul ko ni jàkk rek, teggin yi dañ koy jëfandikoo. Lu am solo it ñu bàyyi ko xel fii muy lii doon ay teggin ci noonu. Tubaab ak manqué la ko jàpp moom, yéefar bi day bëgg boo yoo xam ne nga ko jàkk di ko xool, boo sëggee naan kii dafa am lu mu nëbb moo ko tax a mel ni, waaye dafa am lu mu denc ci biir. Loolu it daa mat a xam ni teggin yi bokkuñ, teggin yii mënuy jàngal sa diggante ku la mag ab jullit. Waaye boo demee ba jàkkaarloo bi yéefar ba nga xam ne boo sëggee day jàpp ne dafa am tricas yoo làq, yëpp sëgg, boo sëggee da ngay manqué sa bopp, loolu ak manqué lay teg foofu. Mu wax ne ki la mag ba tey bokk na ci ay teggin sa diggante moom, lépp lu mu soxla nga liggéeyal ko, lépp lu mu aajowoo rek de ko defal. Bu bëggee mu yónni jógal dem, boo gisee mu koy gaaral képp jëkk mu di la ko wax, waxuma la nag mu di la yónni ngay gàntal, waaye boo gisee muy gaaral bëgg ko mu yónni képp day bëgg nga jóg dem doxale ko yónnente bëgg mu jëm Yàlla. Loolu lépp sa diggante ku la mag ci ay at rek sax, ci lu muy duggagul ci ki la mag ci xam-xam. Ki la mag ci xam-xam ak kilifa gi nga xamante ne dafa doon sa kilifa ci wàll bu mën doon, moo xam ci wàllu diine la wala ci wàllu àdduna la, da caa dolli ci teggin yooyu mu jëkk a tudd ne boo toogee fi moom bul bari ab yëngatu ak am pox, na nga def, na nga dal, na nga ànd ak dal boo jekki wale ak moom, te da ngay noppi bañ a bari wax. Boo toogee ak moom bul ree ree ju bari, boo demee ba mënu ñàkk ree na doon muuñ muuñ. Loolu mooy teggin yi war a dox sa diggante ak magum xam-xam yi, sa diggante ak sëriñ bi nga xamante ni sëriñu tarbiya la. Kooku nga xam ne moo la mag it, li la sëñ bi digal mooy lu mu la mën a béccingal na nga ko jéem a muñ, loo xam ci moom ci rëcc rëcc it na nga ko ko nëbbal, bul ko it mere, bul ko mere, ndax lu ëpp ci mag ñi xam li mu war a xam na muy doxale ci digg ak moom, sa lu baax la la jubloolu, waaye jubluwul lu bon ba tax nga war ko mere, moo tax bu ko mere. Te loo mën ci faj ay aajo bi na koy def.
Bu dee boroom xam-xam yi, mu digal la ci ni la lay teggin si diggante ñoom mooy dee leen siyaar bi, dee leen siyaar bi. Siyaar bi sëñ bi digle nag bokkut ak siyaar bi ñu xewal fii ci tarixa bi léegi, dañuy téléphone naan sëñ maa ngi siyaar, waaye toujours damay wax ne siyaar du ay wax, dañ koy def. Ziar mooy nga jóg ngir jëmmi nit seet ko. Dafa wax ne boroom xam-xam yi lay ay teggin si diggante ñoom mooy nga jóg di leen ziyaar ji ngir jëm Yàlla, ndax man jataay ba nga fay am lu mu gàtt gàtt mën nga faa déggee xikma boo xam ni mën naa defar sa àdduna, defar sa àllaxira. Moo tax jóg siyaar ji leen te am yéene jooju. Naka noonu nit ku baax, kuñ la ne baax na rek dee ko siyaar. Sëriñ bi li gën a xar baax ci ay mbiram mooy li muy jàngale di ko wax noonu la, loolu la daan jëf. Ku mas a dégg ni ku baax la, yónnee na ko addiya, war na siyaare boolem ñi ñu daan tuddee ay awliya fii ak ci gànnaar, ñiy dund ak ñi faatu, ba ci barab bi bàmmeel bi sax ñoo dem di ko siyaare. Li mu digle rek daf ko def, daf ko def. Dafa siyaare yi mbooleem nit Yàlla yi mu daan dégg ñuy dund ak ñi nga xam ni dañoo faatu, muy dem ca barab yi di leen siyaare. Loo tax mu ni na ngay siyaare bi boroom xam-xam bi ak nitu Yàlla bi tey sàkku seen ñaan. Naka noonu teggin diggante nit ki ak xam-xam, ay teggin diggante nit ki ak jëmmi xam-xam. Xam-xam yan teggin nga war a doxal ci diggante moom? Mooy farlu ci di ko sàkku, farlu ci jox ko ak farlu pour nekk sëkk. Naka noonu sa waxtu wépp nga jox ko xam-xam. Nit ki toll ci sàkku xam-xam na fa waxtu wépp mu jox ko xam-xam. Loolu nee na ay teggin digganteem ak xam-xam ci boppam. Ki toll ci sàkku xam-xam bokk na ci ay teggin digganteem ak xam-xam mu néewal ay nelaw, waaye bëgg nelaw lu mu la neex ba noppi bëgg am xam-xam bari mënti nekk. Nee na fokk nga néewal say nelaw, fokk nga sawar bañ a tayal. Loolu teggini diggante nit ki la ak xam-xam, nga bañ a tayal, amul cawarte. Loolu moo waral am ñoo xam ne naan teg tarmusu kafe, saa bu ñu demee war a gëm naan ci sëñ moom da lay wax ne la saa bu demee ba nga mel dikkal la jógal ngay jëlee ay rakk. Am na ñoo xam ne naan boo demee bay gëmmet da ngay jóg daw, am ñoo xam ne waaye di dàq nelaw yu bari ak dàq tayal bu bari ngir jox xam-xam gëddaam bokk ci ay teggin. Naka noonu wàññi say bëgg-bëgg. Waaw, nit ki bu fekkee ne daa toll ci sax xam-xam, bu fekkee bëgg-bëgg yi bari na, joxul itam yëpp xam-xam, boobutul la mu bëgg xam-xam du ko am. Moo tax du ay teggin nga bëgg xam-xam ba noppi lu ne nga bëgg waat, nga bëggaat ci teg, da ngay gàttal say mébét. Naka noonu bu ngay sàkku xam-xam it nga toroxlu, nooy sa diggante ki lay jàng, nooy sa diggante xam-xam, nooy sa diggante ak ñiy sàkku xam-xam, woyefal sa bopp ba loo xamut laaj ko, te ku ko xam ko ne bul ko ko réyee laaj ak kum doon, moo xam ne ko mag wala dañ ko ëppale nangam wala dañ ko rawee nangam, lu mën a doon rek ginnaaw moo ko xam te xamoo ko, bul ko ko réyee laaj. Loolu bokk na ci ay teggin diggante nit ki ak xam-xam. Ba ci sëriñ bi day wax ni la booy sax xam-xam bokk na ci say teggin diggante xam-xam nga toog ci suuf bañ a toog ci kaw. Ñu jàpp culture boobu, ñu jàpp ko ni bokkut ci culture tubaab, ñoom ca kaw lañ toog. Waaye sëriñ bi li mu digle laay wax mooy bokk ci teggin xam booy sàkk xam-xam nga toog ci suuf. Naka noonu sa itte jëpp nga jox ko, xam lu nga bañ koo yeexe di ko xaaral benn heure, jamono bu ne lu mën a nekk rek na nekk. Kon loolu mooy teggin yi aju ci jëmmi borom xam-xam yi ak nit ñu baax ñi ak jëmmi xam-xam ci boppam. Waaye noonu la amee ay teggin diggante nit ki ak waajur. Ñaari waajur dañ caa soxla ay teggin yépp nag, buñ ko boolee teggin yii nag nit ki jëfe ko mooy li ko mën a yóbbu mu àgg ci Yàlla. Waaye du julli yu bari, du ko yu bari, du sikkar su bari, ndax yooyu la muy def ci yow mooy jikko yii mooy tax nit ki àgg ci Yàlla. Ñaari waajur lam la ci jëkk digal mooy la ñu lay digal nga def ko, la ñu lay tere nga bàyyi ko. Li ci suñu borom wax kenn mënu ci dol dara, laa taqul lahumaa uffin wala tanharhumaa. Uffin dañuy wax ni kàddu gi gën a suufe ci luy nuru ak doye dal rek bu ko ko wax. Am na sax borom xam yu àgg ci ni waxuma la sax nga naan ko uffin, waaye mu wax ak yow ba noppi nga ñëkkal sa xar kanam sax dëgganu sa diggante moom, nga ñëkkal sa xar kanam sax won ko ni ko lii nga wax neexuma sax dëgganu sa diggante moom. Gëdd nag ba xaalis sax Wala tanharhuma, booy wax ak ñoom fokk nga wax wax ju dal te tey te nag mokk toroxlu te am ci ñoom yërmande, di leen ko ñaanal yët nag, di ñaan Yàlla mu yërëm leen ni ñu la daan yërëm ba ngay doon ko def. Waaye sëriñ bi noonu la indee daanaka jamono bu ne damay wax ni nax ju mën na yor àddina. Société bu ne bu ñu ko fa yóbboon jàngale leen ko ñu doxal ko, mën naa defar yàqu-yàqu yëpp. Mu indi ay teggin diggante nit ki ak ay àndandoom. Lam ca jëkk a digle mooy booy tànn àndandoo na nga ko tànn, booy wut àndandoo na nga tànn ñi ngay ànd, bul seet ku leen neex rek nga ànd ak. Muy bul ànd ak ku dese, bul ànd ak ku iñaan, bul ànd ak ku bari ay xememteef. Day bëgg nga ànd ak nit dëgg ni mun la booy ànd fexeel ba bul ànd ak ku dul koo xam ne da nga dolli koo ci moom am xel wala ngay dolli koo ci moom diine. Kon day mel ni ab junj la boo xam ne na nga ànd ak boroom xam-xam bi la la jubloo wax foofu, mbaa nga ànd ak nit ku baax koo xam jàmm ko ci Yàlla. Moo tax mu ne la bul ànd ak ku dul ku lay dolli am xel mbaa mu lay dolli diine. Àndandoo bokk na ci teggin ñi ngay àndal nga bañ leen a nax, bu leen wax lu dul dëgg, bu leen dig dara ba noppi wor leen ci dige ba. Dige nag waxuma rek dige loo war a joxe, waaye dige ni dinaa fa ñëw wax sàngam sax, bul war dig boobu. Fexeel bala nga ne dinaa ñëw waxtu sàngam na nga xool ba man wax ko, te bu boobaa bu jubee na nga def la nga man ngir teew. Naka noonu loo leen digit na nga fexe ba dig leen bu leen ci wax. Loolu bokk na ci lii rafetal ab ànd, bokk na ci teg ñi nga xam ne kooku seqal seen diggante jamono bu ne day gën a ratax, waaye luy nuru ab ñagas ñagas du fa dugg. Te mooy bul ko nax, loo ko wax day dëgg ci yow. Bul ko dig dara it dig ba di dañ, moo xam diggug dikk la seetsi ko wala diggug jox ko dara la. Jamono bu ne it ngay fexe bay rafetal sa jikko sa diggante ak àndandoo yi, di leen yaatal loo man ci loo jàpp ni mën naa xëcc seen cofeel nga def. Bu dee toog waxtaan leen bu seen xol set baax, bu dee am nga alal yoo leen mën a jox baax, bu dee invité leen la defar aw ñam jox leen baax. La nga xamante ne daal dana seral seen xol ci yow, jamono bu ne ngay def sa kem kàttan ngir seeni xol bi sedd ci yow, mooy at tawaddud. Naka noonu bay wax ak ñoom it ngay nooyal see wax, ndax bari na xuloo boo xam ni ci waxtaan la tàmbali, waaye la tax mu weesu waxtaan dem ba ci xuloo mooy ñàkk jëfandikoo lii sëñ bi digle, muy nooyal see wax ak tànn kàddu yi ngay wax. Ba ci kaf, am na kàddu yi kaf yoo xam ne boo ko waxee mën naa jàqar bi xolub nit ki mu daal di indi ab xuloo sa diggante ak moom. Loolu lépp nag sëñ bi daf koy jàngale ngir nit ñi mën a am dund bu teey fii ci àddina am ko ëllëg. Naka noonu aajo lépp luy seen itte nga di taxaw di leen liggéey, di leen jàppale loo mën. Boo defee njuumte bañ la def nga naa nga leen maa ngi jégalu, lu ci ëpp ñaare boo ko xasee wax daal di mucc ci lu bare bare. Jégalu, maa ngi jégalu, boo juumee jégalu leen. Waaye nit ki sàkku ci yow dara, boo xoolee ba gis ni la muy sàkku yeyoo na ko, bul ko ko xañ. Mooy bul doxee ak nay sa diggante ak àndandoo. Loolu bokk na ci lii rafetal ab ànd, bokk na ci ay teggin. Noonu la sëñ bi indee teggin sa diggante ak gan. Àndandoo yi jàll, booy jur jàll, waaye gan gi nga xamante ni dafa ñëw war a dem, dafa am ay teggin yu mu bëgg nga doxale ko ak moom. Teggini gan la ci jëkk mooy nga yaatal ko. Dafa am bernde teraanga yoo xamante ne suñu borom moo ko waral ci nit ki, mu war ko teral gan yi, nga fonk ko. La jës mooy nga ubbi sa kanam diirub li muy nekk ak yow, yaatal ko ci sa kanam. Loolu ci li ci ëpp solo ci teggin yi ñu war doxale ak gan ci la bokk. Noonu nag la indee ba tey teggin yi war dox diggante nit ki ak sëriñ buy tarbiya ak cheikhul murabbi. Sëriñ bi wax ni léegi foo toll na nga ko wekk, na ngay sàkku ay ngërëmam ci loo am jox ko ak di ko liggéey. Boo ko defee ba am xolam mën nga am ngërëmul Yàlla. Waaye boo àndeek moom it nag Bul mel ni ku ànd ak sa morom, nga ànd ak moom ci wegeel, te mooy am na nooy ànd ak moom nga jiitu ca kanam, leeral bi mi ngi ñëw mooy doon ay teggin. Am na nooy ànd ak moom des gannaaw mu jiitu la mooy doon ay teggin. Waaye am na loo xam ne ànd boo xam ne dafay ay teggin nga ànd ak moom, ndax noonu la koy bëgg. Jamono bu ne nag la situation ba laaj, yow yaa koy xam ànd ak moom noonu, ndax fu ne dañ fa soxla ay teggin ak ni ko fa soxla. Waaye naka noonu nii lépp lu mu digle nga gaaw di def, loolu bokk na ci teggin yi nga xam ne bokk na ci li gën a mën a ubbi diggante xolu sëriñ bi ak xolu taalibe mooy bu diglee nga ne ñokke dem defe ko. Sëriñ Saliou nag dana waxtaan ak ñun benn bis, ne nu ngeen ne nu nit nag nga jiite ko ak yóbbu ko nag bokkut. Nit ki boo ko bëggee yóbbu fokk da ngay teeylu ànd ak moom di dox ndànk na mane nga doxe ko. Daal di waaye mel ni diw rek su ma diglee mu ni ñokke rek daal ku dem ma dem, ku demul ma dem. Day bëgg bu fekkee ni léegi dangaa war a yóbbu nit ñi wan leen aw yoon, loolu moom doon ni naa dem rek defe ko, ndax soo ko defee it amagul njariñ. Waaye na nga teylu ba fexe ba ñii nga àndal man ko def. Loolu daal na ko digal ci topp ndigal. Waaye bokk na ci ay teggin sa diggante sëriñ, lépp lu aju ci moom nga warmaal, da nga warmaal soxna si boppam, da nga warmaal ay doomam, da nga warmaal bëkk néeg, da nga warmaal taalibe yi boppam yi aju ci moom sax, ku ci aju ci moom sax na nga ko jox worma ju kawe. Loolu dana tax moom benn bés toq ngirmaan dana toq ci xelam jëm si ci yow, boo xam ne sa defar bu àdduna ak àllaaxira mën na caa sababu. Moo tax léppam da nga koy warmaal, doxalee ay teggin sa diggante léppam. Waaye fi mu toll sëñ bi teggin yoo ko mën a won, doomam yoo ko ñu ne yaa ko dóor, soxna sa ñëw andi ak paanu xeer ni moom gone yema ko sànni, wala ay mbokkam yu ko jege ñëw ni kii def ma nangam nangam, njàmbur yooyu bu bare xol bi ni mu waroon a ubbi ko si diggante ak moom mën naa fanq lu bare bare bare. Moo tax dañuy bëgg nga warmaal ko, warmaal lépp lu aju ci moom, muy soxna si, muy doom bi, muy ay taalibe boppam yi aju ci moom ak am ñëpp na leen warmaal. Loo mën nag ci hadiya nga joxe ko, ndax hadiya dafay indi ak cofeel diggante nit ak nit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mas a wax ne du ngeen tàbbi aljanna mukk te du ngeen a gëm, te ngëm mënta nekk it du ngeen gëm nit te du ngeen bëggante. Daal ni ma wax leen nu ngeen def ba bëggante, ñu ne ko mu ne dee leen joxante hadiya, dee leen mayante seen kem kàttan. Kon waxuma sax diggante nit ki ak cheikhu murabbi, waaye diggante nit ki ak moroomi nitam lu mu man ci yëkkati ak may leen ko na koy def, ndax di ubbi xol yi ba ak bëggante mën a am, te booba loolu moo leen di tàbbal aljanna. Kon am na teggin yoo xam nag ni mu tënkee teggin yi waajur, tënkee ko tegginu sa diggante borom xam-xam, tënkee ko teggin cheikh murabbi, dafa am teggin yoo xam ne sa diggante xamatu na sax ñëpp. La ci jëkk mooy nga jëkk a tegginu sa diggante sa bopp, warmaal sa bopp. Warmaal sa bopp nag bokk na ci nit ñu nelawut ngay nelaw ci seen biir, nee na li mën a yàq daa bari. Loolu nee na du warmaal sa bopp. Nit ki bokk na ci warmaal boppam, boo nekkee ci biir nit ñu nelawut boo fa nelaw noonu. Naka noonu teggin yi nga xam ne sa diggante nit ñëpp nga ko war a doxale. Bu dee fii ab tappi la, waaye mënoon nañoo toog ci suuf, nga toog lu yàgg ba sa yére tax suuf. Booy jóg na nga jógee am xel, na nga jógee ab yar, nga jóg ndànk buur si yére baram, waaye nee na bul ñokkee rek jëri suuf si ci kanam nit ñi. Sëriñ Saliou mas na koy nettali ne dafa am koo xam ne sëriñ bi daf ko yónni ni ko demal wal ma sa baay diw, mu ni bërit ba mu ne bërit ba sëlëx leen suuf si, sëriñ bi ni ko kaay, waaye ba ci nam daan doxe ak ñoom melokaan bi rek ab yar la woon. Dañ ko kaay, mu ñëw, mu ni ko boo nekkatee ci ay nit bay jóg ngay buuf seen yére ba sori doo ko def, waaye bul jekk-jekk rek ñu ñokkee rek sëlëx leen suuf si. Noonu rek la ko waxee ci tey. Mu ne ko tuub naa ko mbaax daal dem. Ba mu demee woo mag mañ ko doon wooloo, waaye jiitu di daw di daw. Ba mag ma ñëwee di sëkk sëkki ba sëriñ bi bi muy wax ak moom xawu koo mën a tontu ngir di xët. Sëñ bi woo ko ne ko bu ñu la wooloo te mag da nga koy bàyyi mu jiitu dox ni mane nga dox topp ci ginnaaw, waaye doo ko woo rek jiitu di daw Mu topp ci sa ginnaaw ba xamut lu muy def ni. Mu ne ko tuub naa ko Mbàkke. Nee sëriñ bi ne ko tuub de baax na, waaye nag tuub tuubee moom amut solo. Tuub de baax na, waaye tuub tuubee moom amut solo. Mooy jamono bu ne nit ki na fexe bay moytu loo xam ni fu mu toll rek day tuuba ka jéggalu la, di bokk na ci ay teg di ko moytu. Noonu day wax ni ba tey bokk na ci ay teggin nit ki bañ na foqale, bañ a bëgg aw ñam ba ëpp. Bëgg aw ñam ba ëpp foqale day yóbbu nit ki ci ñàkk teggin, da ko yóbbu nit ci ñàkk teggin. Ndax man maa ngi fàttaliku ci loolu dañ ci yar nit nag, dañuy yar nit ki ci mu bañ a foqale. Man sëriñ Souhaïbou bi dafa ma daan woo tiim añ bi nii di añ, ma di ko upp, ma jàng ci lu bari, ndax seetlu naa ne kanamam du ko weesu, du yóotu fu ko neex jëlee nit. Waaye nag upp naa ko muy añ ba noppi daal di joxe ndigal ni ñu leen jël ndab ñu jël ko yóbbu, man ma continue ba teg sax mot ma waxtaan. Waaye loolu booba it naqari na ma loolu, ma jàpp ne daal lii moom kenn xamul lu muy tekki, ndax sëñ bi bi mu noppee dafa joxe ndigal rek ñu jël ndab. Waaye la ma jëriñ nag man jamono bi ñu toll mooy mën nañoo teg fii lu leen neex ci aw ñam lekk du ma ci am xemte, maanaam ñàkk xemte boobu ma ñàkk xem ci dara. Sëriñ bi li muy jox wax ne foqale ci aw ñam ak ñàkk tege ni teg fii toog naa fi ci kër Sëriñ Saliou, sëñ bi julli ba noppi ci jàkka ji daal di bi mu sëlmalee war a dem daal di taxaw daal ni man ngeen a taaxeer lu tuuti ñu andi leen ndab li ngeen barkeel ci. Kii ay mbooloo fa nekkoon ñoo xam ne ñu ngi kaalaw mel dañu war a mel ci boo gisee, waaye ba ñam wa ñëwee daal am na ñoo xam ne dañuy cëpp rek li seen kaw daal daw. Nga xam ne kon li sëriñ bi bañ ci ak foqale ci aw ñam dana feeñ ci benn benn nit ñoo xam ni yaruñ leen ci, tàggatuñ leen ci loolu. Am na ñoo xam ne ndab lañu rek ñu jëkkati kaw, te fekk moom ci daara ji ñu nekkoon rek dañuy yar gone yi ci li ñuy tudde giiroo tam xewoon ci donga yi bu bari. Donga bi xamul doon xamul giir, ñëpp dañ naan teg toog. Sëñ bi day bëgg gone gi ñu bañ a ber gone yi kepp kepp, ndax bu ñu leen beree jëfi gone dañuy jëf, waaye day bëgg mag ñi jëwriñ ci bu ñuy lekk na ànd ak ñoom di lekk. Bu ko defee dañuy sukk mu tey xool ba xam ku des, ba ñëpp teew, ñëpp téye seen loxo, mu ne bismillah ñu tàmbali di dund normal. Waaye giir xamul, te loolu lépp nag ab yar la bu ñu yar nit ki mu bañ a foqale ci aw ñam, li mu yàq day bari. Noonu la sëñ bi jàngalee ay teggiin ci wax, teggiin waxante mooy fexe bay wax wax ju nooy ci lépp nag, bañ a naqaral nit ñi ci yëkkati sa kàddu di leen wax loo xam ne da leen di yëngal. Ndax dafa am na boroom xam-xam bu wax ni képp kuy wax ak nit ñi, rawatina kuy waaraate, war ngaa jëf leen teg ñoom, wax ak ñoom ci kàddu gu nooy. Ndax suñu borom ba mu yabalee Muusa ak Haaruna ci Firawna da leen ni wa quulaa lahu qawlan layyinan, daal di wax te yow miy waaraate mën ngaa waat ni gënoo ñaar ñee muy Muusa ak Haaruna, ndax yonent ka ngay waarit mën ngaa waat ni yéesul Firawna, ndax mënta bon ba àgg fa Firawna àggoon ci moom. Kon jamono bu ne yow mi waaraate del jëfandikoo sax kàddu gu nooy. Waaye mu ne sëriñ bi day bëgg ay teggin diggante nit ki ak ñi muy wax. Nee na waxoo dëgg mbaa baatu fen nga mbaa juum nga bu ko wax kenn, ak doonte ko ne la bu ko wax. Waaye loolu lu am solo, ndax daanaka nit ki ni nga jëflante moom noonu lay jëflante yow. Boo dikkee wax ko kàddu gu ñagas, da ngay yëngal xolam mu jóg wax la kàddu gu ñagas. Bu boobaa la nga doon lijjanti dara du ci lijjanti. Moo tax day bëgg benn baat bu koy merloo doonte gone la nga bañ ko wax. Ndax gis naa ñu taalif ay téere, ku taalif téere daal di ab kuréel ñoom ñëpp mu dal ci seen kaw ni kenn baaxut. Ma gis keneen ku mel ni moom jël ab téere bind ne ko yow itam say sëriñ kenn baaxut. Mu mel ni loolu bu fekkoon ne jàngale xam-xam lay amatul njariñ léegi, ndax dangaa dikk ni mbooloo mi yéen nekku leen ci dëgg, mbooloo may dikk ne yow itam nekkul ci dëgg, mu jeex, yow itam nekkul ci dëgg, li mu yàq li bari. Moo tax teg bi ñi sëriñ bi jàngale lu mat a bàyyi xel la, di ko jéem a jëf ngir dara mën a jàll. Noonu la jàngalee teggee ni diisoo yëglu, te mooy booy dugg ci néegu jàmm nga bañ a jekki-jekki ni saraax dugg, ndax yëglu daa doon Ab ponk bu am solo ci liy jokkale diggante nit ak nit. Nit ki ni mu yëgloo rek danañ ci xamee ab yaram ak i tegginam, danañ ci xamee ak niteem ni muy yëgloo doog a dugg si rek. Bala mu dugg si rek, bu yëgloo rek danañ ci xamee lu bari ci yooyu. Mu doon lu war ci sharia. Araam it ci nit ki muy jekki ni bañaax ci nit dugg ci néegu nit te yëgut, loolu dafa suñu borom dafa ci alquran ni: yaa ayyuha alladina amanu laa tadxulu buyutan gayra buyutikum xatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha. Mooy bu leen dugg mukk néegu jàmbur te da ngeen a yëglu nuyoo. Kon nuyoo day farat. Ni ñu ko bëggee nag mooy nga wax ne assalaamu aleykum, daal di ne ndax mën na maa dugg. Assalaamu aleykum mën ngaa wax bu la neexee ndax mën na maa dugg. Buñ la waxee nga dugg nga dugg, buñ la nee bul dugg nga bàyyi. Ndax dafa am ku ñëw ci yonent bi taxaw ci buntu ba naan ma ndax mën na maa dugg. Yonent bi wax ki mu nekkal ne ko demal nga jàngal ko ni ñuy nuyoo, nee ko na wax ne assalaamu aleykum a adxul. Boo ko waaj déggee daal di ne assalaamu aleykum a adxul, ñu doo ko ne bismillah. Waaye yëglu képp des na ci xam ne nit ak nit ki ak ab yaram. Waaye la waaja doon wax ni jikkoy ganu dof, booy ñëw doo yëglu, booy dem doo tàggoo. Loolu nit ku ne war na koy moytu. Booy ñëw doo yëglu, booy dem doo tàggoo. Da ngay yëglu, booy dem yëglu. Ba ci asalaamaaleykum jooju ñu bëgg ci njëlbeenu nuyoo, dañoo bëgg boo demee bay départ war a demee nga ne asalaamaaleykum, nga joxe waat ko. Kii diisoo it li xew lu ci bari ci li xew léegi, nit ñi am na ci ñoo xam ne bu ñu wax asalaamaaleykum seen benn tànk nga ci bitti bi ci biir néeg bi li tax nga xam ne dañu naan bañaax ne asalaamaaleykum. Waaye fekk dañuy bëgg, waxuma la sax nga naan bañaax naan asalaamaaleykum, waaye dañuy bëgg nga bañ a taxaw sax jàkkaarloo ak bunt bi ba di leen seen. Da ngay taxaw ci pegg bunt bi ci wetu ndijoor bi, mbaa nga taxaw ci pegg bee ci wetu càmmoñ, daal di ne asalaamaaleykum ñu tekk dégg. Loolu Abu Daawuda moo nettali benn xadis jële ko ci ku ñuy wax Abdullah ibnu Busr radiyallahu anhu, mu wax ni Yonent bi sallam daan def mësa ñëw ci ab buntu di nuyoo, du jaakaarloo ak buntu bi directement, waaye day taxaw ci peggu ndijoor bi mbaa mu taxaw ci peggu càmmoñ bi. Kon loolu mooy yoonu nuyoo ni asalaamaaleykum. Bokk na ci teggi ni nuyoo yi ba tey yëglu. Boo yëgloo ñu ne la kooku, lu mel ne boo fëggee ñu ne la kooku, nga bañ ne mën a rek taxaw, mën a neel mën a diw, nga wax mën a diw. Jaabir ibn Abdullah radiyallahu anhu day nettali ne damaa ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bor bu sama baay amee woon, ci wax la bor bu sama baay amee woon. Bu ma fëggee bunt bi ne Yonent bi ko kooku mu nee ma ne ko mën a, nee na Yonent bi mën a mën a, mu mel ni li ma wax neexewu ko, mën a mën a mën a mën a ana ana. Bokk na ci teggi ni yëglu it nga wax ñetti yoon asalaamaaleykum bu yëglee, wala nga fëgg ñetti yoon, ndax yëglu ak nuyoo bokk, suñu borom ñaar yëpp la boole nag, hatta tastanisu wa tusallimu. Kon fëgg mën naa nekk ab yëglu la, waaye nag asalaamaaleykum dañ ko soxla ab nuyoo la. Léegi boo ko waxee ñetti yoon nag te jàpp ni dégg nañu la te kenn wuyuwu la, léegi da ngaa war a dëpp waxal salaamun aleykum ñetti yoon te taxaw, noonu suñu bajaan daal jàngale. Bu ko defee day dugg ci biir loolu yëglu ba ci jóg war a seeti nit këram. Jamono bi ñu toll ni téléphone xew na, nga téléphoné ko ne ko dama fa bëggoon heure sàngam, ndax jub na la, ndax dina baax ci yow, ba mu xool ba xam ndax heure boobu dina baax ci. Loolu lépp bokk na ci teggin yëglu, nga téléphoné yëglu, laaj heure bi nga xam ne dana baax ci ki ngay seeti ngir nga bañ ko yàqal ay yëngutoo. Bu fekkee mënoo jokkoo ak moom mubasharatan, war ngaa mën a jokkoo ak ku sës ci moom koo xam ne dana la war a mën a wax ay programme am ak waxtu yi nga xam ne boo ñëwee doo ko yàqal ay liggéeyam. Waaye des na ci dégg it ba tey jokkoo ci téléphone.
Dana am ñoo xam ne dañuy téléphone rek ni kar ba nga jël ñu la kooku, te fekk ne lay tegi ni téléphone yi moo fëgg ñu boo fëggee ba kooku wuyu la da nga ko war a wax ne ko mën a diw, diw laa soxla. Xanaa lay tax ngay wax ne kooku kan la de mooy dangaa bàyyi woon sa appareil ci béréb woote ca nit jël, kon sañ nga ko ne kooku, waaye bu dul loolu luy tege nga jékki-jékki rek woo nit ci appareil ba naa kooku. Naka noonu it mu bañ a yam rek ci sonné téléphone bi, waaye bu sonné it nga wax baatu asalaamaaleykum, ndax xataa tastanisu wa tusallimu ala ahliha. Waaye am na ñoo xam ne sax bu ñu nekkar jël daa tàmbalee wax. Léegi loolu wàcc na teggin yi nga xamante ne moom la si doon jàngale ci yëglu ak nuyoo, ndax yëglu mbirum boppam la, waaye nuyoo nag meneen mbir la moom. Bu dee nag ay teggin ci sa diggante ak sa waa kër, sa njabootu bopp yi nga dëkk nga xam dañuy dugg ak génn suba ngoon, ñoom dafa am ñetti waxtu yu leen suñu borom wax ni leen bala ngeen koo dugg ci seen kilifa boobu na ngeen yëglu ñetti waxtu. Bu dul loolu dugg ak génn mën a nekk. Ñetti waxtu yi mooy jëkk julli fajar. Nit ki loo jaxasoo jaxasoo moom, loo duggante duggante ak moom, jëkk fajar bul jekki-jekki bu ni bañaax ci néegam te yëgoo ak lu ngeen jaxasoo jaxasoo. Nit ki loo duggante duggante ak moom, loo jaxasoo jaxasoo ak moom, gannaaw tisbaar heure boobu di heure dal, bu jekki-jekki mukk ni bañaax te yëgoo. Loolu moom mi ngi wax ñi dëkk ci kër gi di jaxasoo bu dégg ci suba ngoon. Bi ci des mooy gannaaw gee, saa bu gee xasee jot rek léegi bul jekki-jekki ni bañaax mukk te yëgloo. Moom la suñu borom bi wax ci alquran bi wax ne yaa ayyuha alladina amanu liyastadinkum alladina malakat aymanukum walladina lam yablughu alxulma minkum salaasa marrat min qabli salaati alfajri wa xiina tadacuuna thiyaabakum min aldahira wa min baadi salaati al-isha. Ñetti heure la yoo xam ne lu nit jaxasoo jaxasoo ak nit wërta jekki-jekki ni bañaax te yëgluwut. Kon lii xikma diisoo mooy bañ a xotti sutura si jàmbur. Ni nga bañee ko xotti sutura, nga bañee ko xottee sutura si jàmbur, loolu lañ jublu ci di yëglu. Naka noonu nuyoo moom teggini boppam la, nuyoo bokkut ak yëglu, teggini boppam la. Nga wax ne asalaamaaleykum, waaye bokk na ci teggini ka ngay nuyu it mu delloo la nuyoo ni la wa aleykumu salaam. Bokk na ci teggini nuyoo it bu ngeen joxante loxo bañ a jékki-jékki rek xëcc ko doole ni ko roset ak doole, waaye nga téye sa loxo ci loxo mu téye loxoom ci sa loxo ba bu dëgër ngeen saafante. Loolu ci teggin yi sëriñ bi jàngale ci nuyoo ci la bokk, bañ koo rocci rocci bu gaaw. Naka noonu bokk na ci teggin yi sëriñ bi jàngale ma teggin tubaab bi, teggin sëriñ bi la ñaari loxo nga saafoonte ak ñaari loxo, saafoonte ak ñaari loxo bokk na ci teggin yi jàngale. Boo defee teggin yëpp nag jàngale na ko, sëriñ bi jàngale na ko, tudd ci sujjóot, tudd ci summi ay dàll, tudd ci yu bare bare yoo xam ne ay teggin fii fi noonu. Loolu nag li muy tekki rek, li muy jariñ dëgg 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 mooy li ma doon wax. Am na gaa yu doon wax ni leen li ma gën a metti man mooy boo demee bitim réew, bu ñu nee murid yaa nga ne, boo demee lu ci ëpp da ngay fekk ay Sénégalais la ñuy doon, ay Bawol Bawol la ñuy doon. Lu tax doo ci fekk ñeneen ñoo xamante ni bokkuñ ci noonu ba noppi doon ay murid nga xam ne waroo mën a déggante ak ñoom sax awlaak lu waral loolu? Loolu fokk ñu xeex nañ koy xeex it mooy lii sëriñ bi jàngale moom walaa bal na fépp, waaye nag li ñu jël ñun nga xam suñu yëgu ko yëgu bopp la, muy fokk da nga war a summi sa mbaxana, fokk da nga war a summi sa dara, fokk da nga war a jox ñaar loxo sujjóot. Loolu boo ko jàngalee ab tubaab du ko mën a dégg, boo ko jàngalee ab naar du ko mën a dégg, waaye lii mu jàng, li sëriñ bi jàngalee ku ne mën na ko dégg. Moo tax kon loolu lii suñuy teggin la yoo xam ne yëg-yëg moo ci àggale nit, waaye boo bëggee jàngale yoonu murid nag bëgg cee forcé ñëpp moo tudd sotti. Ndax ab tubaab boo ko nee kaay dugg ci yoonu murid mun la lu mu doon, nga ne ko jël addee nga jox ko sëñ te summi sa mbaxana, summi sa daal, ba nga sa tànk yi suuf, li nga koy yàqal day bari ndax du ñëw. Moo tax lii sëriñ bi jàngale ci Naaj ak Masaalikul Jinaan, teggi ñu war a diggante nit ki ak borom, teggi ñu war a dox diggante nit ki ak i moroom, nañ ko jël mu doon li nga xam ne moom la ñuy jàng. Yëg-yëg ba nit di amaan nag ba àtt na fab ay million joxe, àtt na fab doom joxe ñëpp daal ñu tëdd ni liggéey képp laay soxla solo mu jàng, mbaa mu àtt na summi ay dàllam jaar ci bàq bi. Loolu yëg-yëgu nit ki danañ ko bàyyi moom, waaye buñ ci force kenn, ndax lu ko mooy rek danañ baare tariixa bi ci ñu ci waroon a mën a jëriñ te duñ ci jëriñ. Loolu daal bokk na ci tomb yi nga xam ni bëggoon naa ñu andi ko, di ñaan Yàlla ci mujj nag mu defal nu tawfiq, defal nu ndimbal, defal nu ak dégg ak topp.
Di ñaanal daayiratu Muxaddamatul Xidma, Yàlla defal leen tawfiq seen liggéey yi, di leen gën a soññ bu baax, di encouragé ci jëf yi ñuy jëf ak ñuy liggéeyal xam-xam, di sant nit ñi nga xamante ni xam-xam bi ñor na leen ba bis bu set ñëw teew si, di leen ñaanal tawfiq ak ndimbal ak ngërëmal suñu borom. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
رباه برمضان رافع نباه بصلوات نافع مد له من النفوس الباقي ذو الأراضين السمع والاتفاق مد لهم من النفوس الباقي ذو الأراضين السمع والاتفاق ضيافة الباقي لدى الجنان أمو على الصوم بامتنان. أي الذي ما عنده لا ينفد، أي الكبير ما تراه الزمن لفتح بسر في الدارين جميعكم الهارين والنارين. أبدتم الله الكريم الأكرم بخير سهر قد يقود الكرماء. إلى سواكم تنتهي النيران يوم القيامة كسى الخسران. ملكتم النفوس بالنار ينمو لغيركم سوء انتحار. أبواب جنات نعيم فتحت للسائمين والجميع انفتحت. أبواب جنات نعيم فتحت للسائمين والجميع انفتحت. لكم لدى الفتور واللقاء يا قوم قرتان باتقاء. ستعلمون أن ربكم كريم وأن عنده أجورا لا تريم. شكرتم الله على سر الصيام ستدخلون جنة دون إياب. شكرتم الله على سر الصيام ستدخلون جنة دون إياب. شكرتم الله